Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, ñu ñëwaat rek ci xibaar bi nga xamante ne jot nañu ko léegi léegi mu tukkee ci arrestation ki nga xamante ne nag moom mooy wayjuru Mame Ndiaye Savon. Moom nag daal dinañu koy interpellé par la brigade de recherche bu Faidherbe bu niki tey jii ci lundi bi. Actuellement ni nag mu ngi en route ñu koy acheminer foofu ci biir brigade. Pour rappeler rek moom li nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moom moo waral arrestation, bokk na ci li nga xamante ne ni tey moom la ñu arrêté woon ki nga xamante ne moom mooy Adji Mass. Adji Mass nag jamono ji ñuy wax ak yéen tey lañ ko war a présenter le parquet. En attendant ñuy xam lan la juge bi di décider ci moom wala lan la parquet bi di décider ci moom, mais jàppaleen di daal ki nga xamante ne moom mooy yaayu Mame Ndiaye Savon jamono ji ma nga brigade recherche bu Faidherbe.